Sa temps passé ko ci xalaat di lay avancer loo. Waaw, maa ngi fi nag en tant que leader pour vous donner de la motivation, ngeen gëm seen bopp, wax ne du kii mooy tekki, kii moo du tekki, waaye da ngeen war a am. Ñun ñëpp dañoo war a am, parce que dafa am lu ñuy xaar. Ñun ñëpp dafa am lu ñuy xaar. Mooy bugguñu ñee kenn, bugguñu ñee kenn, bugguñu suñu yaay di wër di yelwaani, bugguñu suñu pap di toog naan tey amul lu ma dépense. Déedéet, loolu lu koy mayee mooy jom ak fulla. Jom laa wax ak fulla moo koy mayee. Soo nekkee ci biir classe bi, lay wane ne yow jom ak fulla nga am. Fu sa professeur joxe feuille rek, ca kanam ngay ne. Buy jàngale, da nga naan tekk di ko déglu. Pourquoi? Parce que dafa am loo bëgg. Waaw, léeg-léeg nga gis xale bu bàyyi jàng ngir bëgg teral ay waajuram. Ñooñu, Yàlla leen Yàlla teral, Yàlla saa borom bi teral leen. Ñi nga xam ne ndeysaan, bu koy faral di wax, ñi ngi nekk ay jeunes nekk ci prison bi te defuñu fa dara, Yàlla Yàlla génnee leen. Léeg-léeg nga gis ci ñoo xam ne sax ndeysaan ñoo nekkoon seen soutien waajur yi. Xaw ma fu vidéo bi jëm, bu ci autorité jotee ñu ñaan leen. Ndaw yi nekk ci biir prison bi defuñu dara te ñu war a mën a jàppale seen waajur yi, ñu génnee leen, ñu bàyyi leen ñu rejoindre société bi, parce que amal nañ njëriñ seen waajur yi. Ñun Yàlla dimbali nañu nag, nekkuñu ci loolu, am nañ wér, am nañ temps bi, dañu rayante, dañuy jàng, dañu rayante, dañuy liggéey, dañu rayante. Nga lan moo tax? Parce que ñuy xaar. Kon bu ko defee laay waxtaan.